الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه.
Waaw, nee na alhamdu, xeeti cant yi ñeent. Lil xaqi ñeel na aji dëggu jii di Yàlla. Al mubin, ki nga xam ni mooy ku fës léppam feeñ, mu feeñal lépp. Man mooy ki nga xam ni kawnuhu ak nekkam, yabiin bir na feeñ na liya ñeel ma. Alal kitaab yi jaare ko ci téere bii di alquran, moo tax ma koy sant. Al mustabiin, alquran bi nga xam ni moo leeral lépp. Maa jamii niami, àndaaleeg mboolem xéewal yi Yàlla di xéewale, moo tax may sant Yàlla sama borom.
Ahmadu rabbi al-azim.
Nee na ahmadu, maa ngi sant ak a gërëm rabbi ya sama borom al azim mi aji màgg.
Hamdan kasiran la yarim.
Hamdan, cant goo xam ni, ngërëm goo xam ni, kasiiran day bari, laa yarim, dootul dog, dootul arrêté.
Musalliyan alal karim xaatal wara lil munimi.
Musalliyan, may ñaan xéewal, ala karim, ci ku tedd ka, xaada woo mat na alwara mbindéef yépp, lil mun'imi, jëme leen ci Yàlla mi leen xéewale.
Ashkuru zal arshil majid.
Mu ni askuru, gërëm naa, sant naa, zal arsil majid, borom aras ju màgg ja, shukran, cant goo xam ni yu laaqiihi day dajeeg mazid ndolleen, ndax Yàllaa noonu ko sant ba dollil la.
Shukran yulaqi mazid.
Yàlla moo waxoon ni
musalliman alal wahid bi kalkali wa kalimi.
Musalliman, may ñaan mucc, alal wahid, ci ki wéet ci jikko yépp yu rafet di yanant bi, bi kalkali, ci sama xol, wa kalimi, ak ci sama wax.
Shakartu is xasani.
Mu ni shakartuhu, gërëm naa ko, sant ko, is ngir xasan yi jagaleel na ma man Sëñ Tuuba.
Bi xidmatil maahi sani.
Lum la jagleel Mbàkke? Mu ni bi xidmatil maahi sani, ci liggéeyal ki nga xam ni mooy far bàkkaar yi te gën a kawe ñëpp.
Daa xidmatin fil alani lahu wa faka wallami.
Za xidmatin, ngir may boroomuk liggéey, fil alani, ci lu feeñ, lahoo ñeel yanant bi, wa fakkata daal di may dajjil wala mi samay jéng.
Lahu xitaabi daa'iya.
Mu ni lahoo ñeel na ko xitaab bi samay wàqante, daa'iyan, may aji ñaanaale.
Bima yuhibbu maadiya.
Di ñaanaale la nga xam ni sopp na ku ca nekk, maadiyan, ngir may aji wéy ca loola.
Wa xaada li axraadiya zaadan li daaril karami.
Ba ma ko defee nag, waxaadali, ci la ma wommatale moom Yàlla, axraadiyan, samay xemmemtéef, zaadan, muy dolleen, li daaril karami, muy yóbbal, li daaril karami, jëm ca kërug tedd nga di àjjana.
Yaa rabbana yaa rabbana.
Mu ne yaa rabbana, yow borom jullik suba, yaa rabbana, yow borom jullik tisbaar.
Yaa rabbana yaa rabbana.
Yaa rabbana, yow borom bi moom jullik tàkkusaan, yaa rabbana, yow borom bi moom jullik timis.
Yaa rabbana askur saayana bil muntaxa al muxtarimi.
Yaa rabbana, yow borom bi moom jullik gee, uskur, na nga sant, saayana, sunuy jëf, bil muntaxaa, ci darajay Muhammad mi nga tudde al muntaxaa, ki nu tànn, al muxtarami, ki nu wormaal.
Lil Mustafa allazi turam.
Mu ni nag turaam sàkkoof na lil Mustafa, ñeel yanant bi, ëllësi la nga xam ni.
Loo salaatun wa salaam.
Lëxoo ñeel na ko salaatun wa salaam, ci xéewal ak mucc ñu ngi ko koy sàkkul kon.
Ma hamti daahi kulla am.
Ma hamti daahi.
Mukarrimi.
Ma amti daax yi àndaaleeg sama tagg, kulla am, ci bépp at woo xam ni rumtu maa ngi koy sàkkoo, minal mukarrimi, ci kiy teralaate.
Salli ala man jaal.
Mu ni salli, na nga dolli xéewal, ala man, ci ki nga xam ni in jaal defu na.
Xutbal wujudi naal.
Defu na lan? Xutbal wujoodi, di sangub mbindéef yépp, xiina xal, jamono bi mu wàccee rek.
Wa alihi sawi nihal wa sahbi wa karimi.
May ñaan xéewal googu wa alihi, ci waa këram, zawi nixal, ñay borom may ya, wa saxbi, ak ay àndandoom, wa karimi, te nga teral ko.
Salli ala man ju'ila.
Salli, na nga dolli xéewal, ala man, ca ki nga xam ni joxe laa defeef na ko.
Xayra nabiyin fuddila.
Xayra nabiyin, muy ngën ki yanantu, fudila, boo xam dañ koo gënal.
Xina bonan jannala fi tini wa azimi.
Xaadim Rasul nee na bi ñu koy def ngën ki yanant nag, xiina aboona, mooy jamono bi nga xamee sunu maam Aadama in jadal, mu ngi tënu fii tiini yi ca banam wa, wa azimi, na nga màggal kon yanant boobu.
Wa salliman ya rabbi ya.
Wa salliman, na nga dolli mucc, yaa rabbi yaa yow Yàlla sama borom.
Ala xitaami lanbiya.
Ala xitaami lanbiya, ci nga xam ne yanant yépp bi ñu dajee mooy seen fermeture, moo tëj seen porte.
Wal mursalina lasfiya imam min al muazzami.
Wal mursaliina, ak ñi nga mës a yónni ñëpp, al asfiya, ñu sell ña, imaamina, ki may ñaanal xéewal mooy sunu njiit, al muazzami, bi nu màggal.
Wa salli ya za ni'mati.
Wa salli, Yàlla na nga dolli xéewal yow Yàlla, yaa za ni'mati, yow mi boroom xéewal.
Ala rasuli Rahmati.
Ala rasuli rahmati, ci yanantu bi yërmande bi nga xam ni léppam yërmande la, moo tax Yàlla yónni ko.
Mixlaaqi baabi nixmati sababi kulli nasami.
Mooy mixlaaqi baabi niqmati, mooy caabi bii tëj bépp buntu mugal, sababi kulli nasami, mooy sababu, mooy koosu képp ku ñu sàkk nga am, yanant bee tax nga am.
Wasalliman yaa samadi.
Wasalliman, Yàlla na nga dolli mucc, yaa sama di, yow Yàlla mi ñépp jublu ci aajo.
Ala nabi Muhammadi.
Koy dolli xéewal ala nabi, ci yanant bi, Muhammadin, ki tudd Muhammad.
Wa alihi wal humadi wa kulli zi tarasumi.
Wa alihi, ak waa këram, wal xummadi, nga def nga dolli ko ngërëm ak xeetam, wa kulli zi tarasumi, Yàlla na nga nekkal ki nga xam borom ak màndargaw la.
Yaa zal baqa wal xiddami.
Mu ne yaasal baqa wal xiddam, yow Yàlla mi boroom des ci àdduna bu fi ñëpp jógee, tey bu fi jiitu bi kenn amagul.
Minni Taxabal xiddami.
Yow Yàlla mi ngi jiitu ñëpp bi fi dara amagul, te fiy des bu fi ñëpp jógee, maa ngi ñaan nga nangoo ci man Sëñ Tuubaa sama liggéey.
Wal turdi za taxaddumi biha munira laxami.
Wal turdi za taqaddumi, te Yàlla na nga gërëm boroom jiitu gi bi xaa ci woy wi ma koy woy, moom mi nga xam mu niiral la xami, moo leeral yoon wa gën a jub.
Zaaka xiyaarul arabi.
Xaadim Rasul nee na kii zaaka, kii xiyaarul arabi, mooy sangu arab yépp.
Zaaka munilul arabi.
Kii di Moustapha munilul arabi, mooy joxe aajo yépp, lu waayu duti moo la koy jox.
Zaaka sabilu talabi tabibu alu shexabi.
Zaaka, kii may woy ci Madinatul Munawara, sabilu talabi, mooy yoonu càkkutéef, tabibu ahli saxami, mooy docteur bi faj ñépp ñi feebar.
Salli ala ababil huda.
Xaadim Rasul nee na salli ala, na nga dolli xéewal ci kan? Ala baabil xudaa, ci buntub njub.
Nail mada mulil nada.
Jëmm ji nga xam ne naa il mada, mooy borom lef wu gudd wu yaatu wi kenn mënta jeexal ay mayam, muuli na daa, mooy joxe xéewal yi.
Laysil hidama hirada babil hula wal karami.
Laysil ida mooy gayndeg noon yi, maaxi rada mooy far alkande, baabil ula mooy buntu kawe, wal karami ak teddange.
Wasalliman ala Lamin.
Wasalliman, Yàlla na nga dolli mucc, alal amin, ci kii ñëpp wóolu, yanant bi.
Zaakal makin wal matin.
Zaakal makin wal matin, kii mooy borom daraja ju kawe ji, kii mooy borom dëgër ki këng kenn mënu koo daaneel.
Zaakal mujiru wal xamin bi thana wa tarimi.
Kii may woy mooy kii xettali mbindéef yi, kii may woy mooy ki yayoo sama tagg wii, kon nanga ko wormaal.
Zaakal wahidu wal majid.
Nee na zaaka, kii alwaxiidu mooy ki wéet ci lépp, wal majid, kii mooy ki Yàlla màggal.
Wa huwa al mabar wal lahid.
Kii mooy ki Yàlla dañal ci lu warul baaxal ko, kii mooy ki wéet ci jikko yépp.
Man bi istiqaamatin yaxuut ilal jinaani man ami.
Man mooy ki nga xam ne yaquut dafay wommat bistiqaamatin, jaare ko ci yoonu jub xocc, jëme kan fan lay jëme? Ilal jinaani, ci àjjana. Ku muy wommat man ami ku gumba.
Salli wa sallim yaa xadir.
Mu ni salli wa sallim, Yàlla na nga dolli xéewal ak mucc, yaa qadir, yow Yàlla mi aji dogal.
Ala sirajika al munir.
Ala siraajika, ci sa làmp bi nga xam ne almunir, moom rek ay leeral.
Wa huwa albasiru wannasir bi nixamil wa niami.
Wa huwa, moom yanant bi, albashiru mooy kiy bégalaate ci lan? Bi niami, ci niam. Waaye wa nazir mooy kiy xuppaate bi ci lan? Bi niqami, ci mugal.
Zaaka rasulu raxati.
Kii may wax zaaka, kii rasulu raaxati, mooy yanantub nooflaay bi.
Wa zaaka rahbu raxati.
Kii mooy borom ténk bu yaatu bi nga xam ne ku ñëw mu jox la.
Wa zaaka sulfasaati zaaka rasulul malami.
Kii mooy borom fasaaxa ci éloquence bi nga xam bu waxee ñëpp wedam. Zaaka, kii rasulul mulhami, mooy yanant bi nga xam ne Yàlla moo ko saf loo xorom ci lépp.
Salli wa sallim sarmada.
Mu yangal na nga dolli mucc ak xéewal ba faaw, yow Yàlla.
Yaa man kafaani kamada.
Yow mi nga xam ne yaa ma fegal njàqare.
Alal bayiji ahmada.
Koy dolli xéewal, mu ni kii aji taaru ji tudd Ahmad.
Waliyakun bilami.
Te Yàlla na nga ma nekkal ci ay may ci darajaam.
Li jamil nazahiri.
Yow Yàlla, na nga rafetal sama zahir ci darajaam.
Wa baatini bi tahiri.
Na nga rafetal sama baatin ba mu rafet lool ci ak laabaange.
Yaa maahiyan kabahiri bi jaahihi wala mami.
Yaa maaxiyan, yow mi kii far kabaa'iri, sama bàkkaar yu mag, bi jaay ci darajaam wala ma mi ak sama bàkkaar yu mag.
Yaa man ladayhi amali.
Yow mi nga xam ni fi yow sama mébét falaa ko place, joxuma ko keneen.
Anni ala al muzammili.
Maa ngi ñaan nga ñaanal jël xéewal goo jële ci man, joxal ma ko ki sàngu guddi mel ni kuy nelaw, yaayu al muzammil la tax mu wax loolu.
Salli bi kulli kumali.
Yàlla nga dolli xéewal gu ànd ak gën gi mat.
Maa jamil umami.
Àndaaleeg nga defal ko xéewal gi ci mboolem xeetam wi.
Wasalliman ya badi.
Yow Yàlla, Yàlla nga dolli mucc, yow Yàlla mi fent àdduna.
Ala al mutaa'i wal muti.
Ci ki nga xam ni moo la topp, waaye moom lañ ñu toppaloo.
Zaaka al mushafau shafi.
Ki may wax mooy ki Yàllay ramuloo ëllëg, mooy waaye mooy Ramm jaam ñi.
حبيبك المفخم.
Kii mooy sa soppe bi nga xam ni moom nga rëyal mbiram yépp rëy.
صل على المبجل.
Yow Yàlla, dollil xéewal ci ki nga xam ne yaa ko màggal.
يا من حماها خجلي.
Yow Yàlla mi nga xam ne yaa ma fegal, yaay fegal jaam yépp ak gàcce.
وعند كم هو الجلي وعند وفخمي.
Maa ngi ñaan nga fegal ma ci yow njàqare ak ci moom yanant bi ci dara jaam te nga màggal mbiram.
يا ربنا يا ربنا.
Ay yow Yàlla, yow Yàlla mi nga xam ne yaay sunu borom, yow Yàlla mi nga xam ne yaa nu sàkk.
يا قلنا يا حبنا.
Yow mii sunu xarit, yow mii sunu soppe.
منا تقبل كتبنا.
Taqabal na nga nangu min naa ci nun kut banaa mbind mii ñuy bind.
بالمصطفى كسلمي.
Ci darajey sa ndaw lii nga tànn te mu nekk escalier bi nga xam ne ku ci jaar du yéeg.
صل وسلم على
Yow Yàlla, dolli xéewal ak mucc ci ki nga xam ni
من قد أجاب ببلا.
Yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balaa moo njëkk a wuyu tontu la ni la ankay kooku laa wax nga dolli ci moom xéewal.
يوم لست أولا.
Mooy ki nga xam ni yow ma alastu moo njëkk a wuyu avant kenn di wuyu.
قبل سوي التكلم.
Xabla zawi takkalumi, lu jiitu borom wax yay wax, Moustapha njëkk a du
صل على خير الرسول.
Salli ala, na nga dolli xéewal xayri rasul, ki nga xam mooy ngën gi yanantu.
يا من به يهبو بثول.
Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ni yax boo di nga maye bi ci dara jaam bi sool ci lépp lu ñuy laaj.
في اللال وصحب العدول.
Yàlla nga dolli xéewal fil aali ci waa këram wa saxbil udul ak àndandoom yu maandu ya.
ولتتقبل خلمي.
Wal tataqabal xalami, te Yàlla nag ma nangul sama xalima gi lu mu bindati.
هب لي كون خلمي.
Hëb liya nag ma may kaw na xalami nekk sama xalima man Sëñ Tuubaa.
بشارة المقدم.
Bu saaratal muqaddami, mu nekk mbégteem ki nga jiital di yanantu bi.
وكتب به تخدمي.
Waxtu bi te nag ma bindal ci dara jaam taqadumi sama jiitu.
بلا زن ولمي.
Bilaa asan ci lu ànd ak lor aw alami wala mettit.
صل على خير النبي.
Salli ala xayri nabi, yow Yàlla, Yàlla nga dolli ci ngën gi yanantu bi.
خاط الورى بالأدب.
Kuy kooku mu ne xaada wommat na alwara mbindeef yépp bi adabi ci teggin bu rafet.
يا من كفاني ودبي.
Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ni kafaani yaa ma fegal wada bi ak mbir mu ñaaw mu soppeeku.
بجاهه وسلمي.
Ci darajay yanantu bi, Yàlla na nga ko musal.
هو الذي فاق سواه.
Mbàkke koowee mu ni huwa lazi mooy ki nga xam ni faaxa féete na kaw si waa ku dul moom.
من البرايا بالهدى.
Minal baraaya ci mboole mbindeef yépp bul lim kenn bi hudaa njub la leen rawe.
حتى بدا كتب سما.
Xataa badaa ba mujj na feeñ kat bu suma bind gunu bind turam moom yanantu bi.
في عرشك المعظم.
Ci sa anas ji nga xam ne lu ñu màggal la fa nga bind turam.
وفي الجنان والسخوف.
Turam boo demee ci àjjana yi fekk ko fa, boo demee ci koñu àjjana yi fekk ko fa.
وفي الوجوه والكوف.
Boo demee ci compartiment yi fekk ko fa, boo demee ci caverne yi fekk ko fa.
وبالرماء والسيوف.
Bind nañ ko ci xeej yi, bind ko ci jaas yi ni Moustapha leen gën.
قلع كل سنمي.
Mooy ki nga xam ni moo not moo ala képp ko doon jaamu xërëm.
خاد الهداة للنعيم.
Kii di Moustapha moo mat ñi jub ñëpp jëme leen ci xéewal.
بخير ذكري لك.
Mu wommate leen ngën gi lu ñuy wax di alxuraanul karim bi xeram.
بربي الباخي الخديم.
Ci darajay boroomam mi aji des bu fi ñëpp jógee te aji jiitu bi dara amul.
سبحان من لم ينمي.
Tudd naa sellu borom bi nga xam ni mësta nelaw te du nelaw.
صل وسلم سرمدا.
Yàlla dolli xéewal ak mucc ba faawu kon.
على الذي قد طردا.
Ci ki nga xam ni keroog bi muy feeñ ci nga daal di dàq.
بليلة قد ولدا.
Guddi gi muy gane si àdduna ci nga daal di dàqe.
فيها مديم الماثم.
Ci biir guddi googu mboolem ñi doon saxal ay bakkaar.
ليلة مولد النبي.
Guddi gi mu feeñe nag mooy ngën gi guddi ndax guddi googu ci la gane àdduna.
ليلة ما بريبي.
Mooy guddi gi nga fare lépp luy sikk.
ليلة ما بتابي.
Mooy guddi gi nu fare lépp luy coona.
وترسي تاسمي.
Ci la ñu laabale képp ko amoon bakkaar.
بها نجاة والفلاح.
Ci guddi gane àddunam ci la mucc nekk ak noflaay.
مع سروري والنجاة.
Ci gane àddunaam ci la mbégte nekk ak mucc.
بأربا وسلام.
Ci gane àddunaam la tonawu bénéfice nekk ak tawféex.
مع اندفاع النخمي.
Ci gane àddunaam la ñu màbbale lépp luy mugal.
أو قارخ بدا.
Guddi googu mu gane àdduna làq na sax.
عن الرواة ثبتا.
Ay xar baax yoo xam nettali lañ ko tamu sax ci téere yi.
كمثل النار فيها.
Lu mel ni sawara sax nga xam ni fayoon na.
مهمها يدخمي.
Àndaaleeg ñu màbbal seen xërëm ya.
وعين ساهوة التي.
Déeg ba nga xam Moo nekkoon déegu saawata keroog.
Qad azumat wa jallati.
Nga xam ni dafa màggoon lool te rëy lool.
Lil fursi xabla al millati.
Ñeeloon fur persan yi, waaye keroog avant diine ñëw.
Wa suyral kaladami.
Mujj na jeex ba mel ni amatul moom dex googu.
Wa kan xidaadi suubi.
Ànd ak ay jumi sawara yu ñu doon dàqe.
Tardan li ali riyabi.
Ndawi jinne yi nga xam danoo weddi woon te bëgg a wuti information.
An sami axbaari nabi.
Yàlla di leen dàq ci asamaan yi, mënuñoo dégg information gane àddunaam.
Wa rajaw bi nadami.
Ñoom ñëpp ñuy dellu ànd ak di réccu.
Turida fiha bin nujum.
Xaadim Rasul nee na guddi googu ci la ñuy dàqe ca fa tolloog biddiw ya.
Ani sawati rajim.
Keroog dàq nañ ci asamaan yi juróom-ñaar saytaane.
Wa faraxan siran yulim.
Saytaane daw ba xër ñett, àndaaleeg nag di réccu, àndaaleeg di yedd boppam.
Bi hisbi dhakami.
Àndaaleeg muy ku perte moo kuréelam ak njàqareem.
Satahina wulida.
Xaadim Rasul nee na jolli na keroog bi yenant bi ganee àdduna.
Xayra nabiyin xad bada.
Ki may wax nag mooy ngën gi yenant bu ma sa feeñ.
Salla alayhi man ada.
Bala maa wax li jolli nag, maa ngi leen di ñaanal, maa ngi koy ñaanal xéewal ak mucc.
Fuaadu bilikami.
Ci borom bi nga xam ni moo jubal xolam ci xikkam, xam-xamu sagesse.
Nuurun azimun xad yara.
Waaw kay, li jolli mooy noorun azimun, leer gu màgg a màgg.
Bi xusuur xaysara.
Yoo xam ni xad yaraa gis na bihi ca leer googa xusóora xaysara, njëndi xaysar ya.
Man kaana fi ummil xura.
Ka nga xam ni nekkoon na Màkka mooy toog di gis palais César ca Rome ca Italie.
Makkata xayril rumi.
Nekk Màkka gi nu war maal di jàkkaarloog néegi taax yi ci biir Rome, leeru Moustapha ko waral.
Iwaanu kisin saddaa.
Xaadim Rasul na palais ba nga xam ne moo nekkoon palais sax dafa mujj daal di dammatoo.
Fiya wa qablu rufi'a.
Mu ni dafa dammatoo te dafa fekkoon mu am benn keno bu rëy bu yëkkati ko jëm asamaan.
Samkun la woo fartafa.
Daal di dëgg ma asamaan, waaye keroog la mabbu.
Na wasamal mukarrami.
Te wee féete woon na asamaan ngir kawe.
Hatta sarirun kasara.
Dem nañu ba lal bi buur bi doon toog sax dafa daal di fàq, daal di dog.
Lil ajli hawlin ixtara.
Ngir tiitaange goo xam ni gaar na keroog bi Moustapha yi feeñ.
Min noori afdalil wara.
Lépp a ngi tukkee ci leeru ngën gi mindéef.
Rabbi alayhi sallimi.
Rabbi yow Yàlla kon sallimi alayhi, na nga dolli mucc ci moom.
Baada salaatin la tazul.
Ginnaaw xéewal gu ma ñaan gu dootul jeex.
Bilaali wasa bil wudul.
Mu jëm ci waa këram ak ay saabaam yi di wéy maandu.
Wa bi jaddidi sabil.
Maa ngi ñaan yow Yàlla, Yàlla nga yeesale islam ci sama jëmm.
Bila idan wala mi.
Te bu mu ànd ak noonoo ak mettit.
Salli wa salliman ala.
Salli dolli xéewal wa salli man nga dolli mucc ala ci kan?
Man haada mawlidan jala.
Man yanant bi nga xam ne xaasa làq na mawlidan judd gane àdduna koo xam ne jalaa feeñ
na. Li xëyrina sawil xilaa.
Waaye bi mu feeñee dafa wiññi lu mu jëm si ku dul ñun ñi doon bañ.
Waltataxam bal xiddami.
Te nga nangul ma sama liggéey yow Yàlla.
Mawliduha almuazzam.
Xaadim nee na mawliduhu gane àdduna muazzamu lu nu màggal la.
Mubarakul muhtaram.
Mubaarakun lu nu barkelal la, muxtaramu lu nu wormaal la.
Tansimuha yanatimu.
Kon nag guddi gàmm tansimoo màggal ko yan xatimu lu war la.
Ala sawi taxaddumi.
Lu war la ala zawi taqadumi ci ñi Yàlla jiital ci seen nation.
Tansimuha bi sunnati.
Waaye nag màggal ko tëppoo ak sunna si mu jàngale.
Yaquduna lil jannati.
Dañuy wommat jëminu ci àjjanay sunu borom.
Bi ziyaadul millati.
Nekk na ci màggal guddi googu sunu dolli ku xéewal.
Li muxlisil muazim.
Ñeel ci képp ku koy sellal te koy màggal.
Fa man yuazim mawlida.
Nee na képp ku Yàlla dogal nga màggal guddi gane àdduna.
Nabina babil huda.
Sunu yanant bi nga xam mooy buntu njub.
Fala yuhasabu xada.
Man Xaadim Rasul maa toog fii wax la ni ëllëg kenn du la réglé.
Faxtariman muazimi.
Kon na nga ko wormaal te na nga màggal guddi gi.
Fa man yuazim mawlida.
Nee na képp ku màggal guddi gane àdduna Moustapha.
Xayril baraya ahmada.
Ki nga xam ni mooy ngën gi mbindéef sa tudd Ahmad.
Fakka shahidin shahida.
Man Xaadim maa ni kooku mel na ni ko seere bisu xeexu Badar.
Badran bi xayri waami.
Mel na ni martyr bu daanu ci xeexu islam jàppale yanant bi.
Fa kullu man anfaqa fi.
Xaadim nee na képp ku dépensé ci guddi googu.
Mawlidil musharrafi.
Guddi gane àddunaam gi nga xam dañ koo màggal te teral ko.
Maalan bi xayri sharafi.
Xaalis nga ci dépensé boo xam ne àndut ak yàq ak ngistal.
Walaw bi xadri dirhami.
Walaw bi qadri dirhami, donte benn 5 francs la dërëm.
Fa innahu kaman xadar.
Ki def loolu mel na ni ku teewee.
Yawma xunaynin wa sabar.
Ci xare bu ñuy wax xaswatu Xunaynin la teew mu ànd ak di muñ.
Wa yawma badrin wa nasar.
Mel na ni tam ku teew ci yow mu badrin bisu Badar.
Xayral waral fahimi.
Wa nasar muy dimbali xayral waraa ngën gi mindeef al mu fahmi ki Yàlla déggloo xam-xam yépp.
Fa man yuazim mawlida.
Xaadim Rasul nee na képp koo xam ne Yàlla dogal na nga màggal guddi gane àdduna.
Nabiyina babil huda.
Sunu yonent bi nga xam ne mooy buntu njub.
Fala yuhasabu xada.
Xaadim nee na kooku ëllëg kenn du ko réglé.
Inda alxisaabi almufhimi.
Ci jamono bi nga xamee ni réglé ba dina weram loo ñëpp duñ ko réglé.
Fa kullu man xad xadara.
Nee na képp ko Yàlla dogal nga am wér te fekke ko teewe ko.
Mawlida afdalil wara.
Guddi gane àdduna ak ngën gi mindéef.
Muaziman mubashira.
Muaziman ngir nga di ku koy màggal, mubashira di bégle.
Bi shukarin aw laami.
Bi sukarin ci suukar aw laxami wala ndawal yàpp.
Fa inna qad dafira.
Ki def loolu mel na ni koo xam ni tuf na gañe na.
Bima yudimu shara.
Ci loo xam ni day saxal mbégteem ba faw.
Wala yulaaxi darara.
Te ki def loolu dootul dajeeg lépp lu koy lor.
Yawma ijtimaai lumami.
Ca bis ba nga xam ni ca la xeet yépp di daje ñu leen di atte.
Fa man taaman hayya.
Xaadim nee na fa man ëyëhaa ku préparé taaman ñam.
Liman xad xara.
Li man ñeel koo xam ne xat xaraa mu ngi cay jàng lëxoo ca guddi ga.
Mubajjilan fa xaba.
Mu jublu ca màggal ko rek kon dencal na boppam.
Xayraati ahli limami.
Yiiwi mboolem xeet yépp la dencal boppam ëllëg.
Wa man ara shay'in xara.
Xaadim Rasul nee na képp ku jàng dara ci guddi googu.
Mawlida Sayyidil wara.
Guddi googu nga xam ne ci la ngën ji mindee feeñ.
Tabarrukan fa sayyara.
La nga jàng def ko tabarukan ak barkelu fa sa yaraa xal set naa gis.
Numa bil fadxami.
Numma waxoo ak développement bil fat xami ci luñ koy fulal.
Wa in ara ma in xuri.
Xaadim Rasul nee na buñ tegoon sax ndox daal ciy jàng dara ci guddi gane àdduna.
Mawlidu xayril bashari.
Guddi gi nga xam ne ci la ngën ji mindéef gane àdduna.
Fa shurbi bil mutaari.
Ñu jël ndox mi ñu jàng dara daal koy naan ànd ak laab.
Yakufu kaydal murxami.
Day fegal ki ko naan pexem saytaane mi yàqalaate.
Yunawiru lxalba shara.
Te day leeral xolub ki naan ndox moomu.
Min dhalika alma bil mujaab.
May ko mu am ijaaba ci naan gi mu naan ndox moomu.
Wal xalba yuhyi duna.
Te xolam dinay dund dootul am benn ayib.
Wa an shaqaa'i yatami.
Te Yàlla dina ko aar ci lépp luy texee di.
Ihyaau mawlidil bashir.
Xaadim Rasul nee na dundal guddi gane àdduna kii nga xam moo yor mbégte.
Yaxmi iyaala wa duyuur.
Dafay aar sunuy njaboot ak sunuy kër.
Fii shifaa'un li sudur.
Nekk na ci màggal guddi googu sunu fajuk aajo ci sunuy xol dootul am sikk.
Li kulli aadin yantami.
Ñeel képp ku koy jubal te askanoo ci di ko màggal.
Sala ala xayril bashar.
Kon Yàlla nga dolli xéewal yow Yàlla ci ngën ji mindéef.
Baaxin yudiimu lil bushar.
Yow Yàlla mi fiy des bu fi lépp jógee Yàlla nga ma saxalal mbégte.
Billaali wa sahbi durar.
Nga def ko ci waa këram ak ci saabaam yi nga xam ne dañoo mel ni ay biddiw wala ay weeru fukki fan ak
Ma salaami yatami.
Àndaaleeg ma lay ñaan nag mucc goo xam day matale.
Yaa mulhiman xad wafaxa.
Yaa mulhiman yow Yàlla mi aji yenkewal xat wa faqa mi nga xam matal nga kóllëre.
Salli ala man xuliqa.
Yow Yàlla mi aji yenkewal tey aji matale salli Yàlla nga dolli ala man xulixaa ci nga xam ni sàkkeef na ko.
Wal xalqa faaxa xuluqa.
Te biñ ko sàkkee wa faaxa féete na kaw xul xalxan mbindee fi yépp bil xulqi wal xalixi ci jikko ak ci bind.
Kal xalqi wal tusallimi.
Kon ki nga xam ne sàkkeef nañ ko mu gën mbindeef yépp ci jikko ak ci bind Yàlla na nga dolli xéewal ak mucc ci moom.
Xad kaana za sasuti.
Mu ne xat kaana nekkoon na za taw suti boroomu diggu doomu.
Fil xaddi jaali sututi.
Fii suttuti nekkoon na boroomu tën bu rafet ci forme fil xaddi ci taxawaayam.
Walam yakun bi mufrati.
Mu ni nag kooku walam yakun nekkul woon koo xam ni bil mu fet dañoo ëppal ci niñ ko sàkkee.
Walam yakun bi aadami.
Nekkul woon koo xam ni weexaayam dafa rax ñuul.
Walam yakun mutama.
Nekkul woon koo xam dafa pataa ba mbuxure.
Walam yakun mukalsama.
Mu kalsam mooy firi koo xam ni lex yi daa guux, nekkul woon koo xam lex yi dafa guux.
Bal faaxa kulla man sama.
Bal li fi nekk faaxa féete na ko kulla man sama képp koo xam ni yëkkatiku na.
Min muntamin li aadami.
Di ku ñuy askanale ci maam aadama moo la féete kaw.
Kaana yatuulu kulla man.
Daana gën a sut daana gën a njool kulla man képp koo xam ni.
Ma shaaw fi kulli zaman.
Yàlla dogal na nga doxandoog moom ngeen làng ci jamono dalay féete kaw.
Wa kaana waasi'an
Boroom dënn bu yaatu la woon daa mën a xajoo.
Yadhaku bi tabasumi.
Daf daan reetaan ci civilisation boo xam muuñ du ko dépassé.
Wa huwa jalilun xullabu.
Jëmm la woon ju tedd joo xam dafa gaaw ni muy soppi koo tin.
Bayaadu mujarrabu.
Xaadim Rasul nee na weexaayam dañ koo sóob rax ko.
Bi xumratin wa dabu.
Ci xonqaay boo xam ni dafa rafet loolu wa ëhd bu boroom ay mbari bët yu rëy la woon.
Wa anjalun zurasami.
Bët ya nag ñu ne ko waa mun la ca ñuul dafa ni kukku ca biir bët ya waaye soo rasami boroomu temp la buy dox.
Yaftaru fi asna ibtisaam.
Xaadim Rasul nee daana apparaître saa bu yonent bi muuñee da daan feeñ.
Kal barxi aw abin xamaam.
Lu mel ni melax moo xam.
Xam ni day mel ni tawub niir buy feeñ ci biir ba ñu yenant.
Wadaku yajlu salaam.
Wa dax ko ay reetaanam yajloo daana wiññi azalaam lëndëm.
Kasurujin fi zulami.
Ba mel ni lampe bu ñu taal ci biir obscurité, ci biir lëndëm.
Wa wajhu mudawwaru.
Xaadim nee na wajhuhu xar kanamam mu dawaru dafa kutumbal, dafa ron.
Wa huwa xamisun azharu.
Wa huwa xamisun dafa os biir, biir bi dafa maas, azharu dafa rafet.
Wa huwa bayiyun asmaru.
Xaadim la su ne wa huwa kii bahiyun dafa taaru, asmaru dafa mel ni ku suul.
Murattilul takallumi.
Murattilu takkalu mi wax ya dafa toftaloo jub loolu ñu mën koo comprendre.
Ka annama zabi.
Ka annama zëb daa mel ne ndoxum wurus la ñu sotti sax faf.
Fi xadil muazzabi.
Ca lexam ba nga xam ne dafa civilisé lool.
Wa kaana sabtal xasabi.
Xaadim ne dafa nekkoon boroom taay bu jot sëkk.
Inin waasu samami.
Erniin mooy koo xam ne un nez camus la am, bakkan ba dafa taxaw zo sami di boroom ak mandarga ni coppe.
Kaamilu usnil adaju.
Kaamilu usnin boroom nopp yu mat sëkk la, ada aju jëmm la woon joo xam ni biir bët ya soo ko xoolee la ca war a weex daa weex, la ca war a ñuul dafa ñuul.
Waasnabul mufallaju.
Wa asna bu ndoxu bëñ ma dafa rafet.
Wa ashkalul mubtahiju.
Mu falla ju mu àndaaleeg nag ñu defal ko sàkkara yàlla, wa askalun mu am xonqaay bu rafetal bët yi, mu taxiju di ko ñu taaral.
Wal waju maayil xumami.
Xar kanamam dafay dàq njàqare.
Wa huwa akmalul wara.
Kon daal kii moo gën a mat ci mbindeef yépp mu jeex.
Xalxan wa xulxan zaara.
Da ngay téye wa huwa akmalul wara, ma wax la tuuti. Wa huwa akmalul wara.
Wa huwa akmalul wara.
Dafa am lu arab di wax afala tafdil.
Wa huwa akmalul wara.
Afala tafdil moom la ñuy wax comparaison de supériorité.
Xalxan wa xulxan zaara.
Da ngay baamu bayit bi ma leeral luy comparaison de supériorité.
Wa huwa akmalul wara.
Xaadim Rasul loolu lay jàngale fii ci grammaire, comparaison de supériorité.
Xalxan wa xulxan zaara.
Diw moo gën a def diw nangam ci nangam.
Wa huwa akmalul wara.
Huwa akmaru minka, kii moo gën a tedd ci yow.
Xalxan wa xulxan zaara.
Su ma nee kii moo la gën a tedd, huwa akramu minka, kooku booy afala tafdil.
Wa huwa akmalul wara.
Diw moo la gën a rafet, diw yaa ko gën a ñaaw, kooku ba tey afala tafdil la.
Xalxan wa xulxan zaara.
Comme man damaa ñaaw, su ma nee Amidou Diop moo gën a rafet Ablaye Diop, kooku afala tafdil lay def.
Wa huwa akmalul wara.
Su ma nee Amidou Diop moo gën a tedd Ablaye Diop, afala tafdil lay def.
Xalxan wa xulxan zaara.
Hamidou Diop huwa akmaru min huwa akramu minni, moo ma gën a tedd man sëñ Ablaye Diop.
Wa huwa akmalul wara.
Kooku afala tafdil la.
Xalxan wa xulxan zaara.
Amadou Diop est plus joli que Ablaye Diop.
Wa huwa akmalul wara.
Wala ma ni Amidou Diop is nicer than Ablaye Diop.
Xalxan wa xulxan zaara.
Bu dee espagnol ne Amidou Diop es más guapo que Abdoulaye Diop.
Wa huwa akmalul wara.
Loolu la ñuy afalu tafdil ci arab.
Xalxan wa xulxan zaara.
Xaadim Rasul da koy woy ba mu yàgg mën naa simplal wax ji.
Wa huwa akmalul wara.
Ma wax rek ni ko ne yenant bi mindéef yëpp boo leen tegee moo gën a tedd ci jikko.
Xalxan wa xulxan zaara.
Moo leen gën a tedd tam ci bind, kon ñaari côté fi am physique ak moral lépp moo ci raw.
Wa huwa akmalul wara.
Mu ne kon wa huwa kii akmalul wara moo gën a mat ci mbindeef yëpp.
Xalxan wa xulxan zaara.
Wa xuluxan ak ci jikko zëra joo xam ni feeñ na.
Wa huwa akmalul wara.
Mu ni wa huwa kii akmalul wara moo gën a mat ci mbindeef yi.
Xalxan wa xulxan zaara.
Xalxan ci bind wa xuluxan ak ci jikko zëra joo xam ni feeñ nanu.
Wal mislu qattu lam yura.
Wal mislu ko mel ni Moustapha lam yuraa giseefu ko xattu bukku.
Wala yura fi siyami.
Wala nu yaraat deesu ko gisati fi mi ci mboolem jikko yi.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.